Borom Ndakaaru Njaay.
Nañ déglu jàmbaaru Ousmane Sonko, borom Ndakaaru
Ñu jàll, ah, s'il te plaît.
Yéen kenn mën leen.
Si ginnaawam, ah, si ginnaaw otoom.
On vous doit tout. Yéen yéenay suñu lépp. Xol dafa fees. Dama leen di ñaan lenn nag, su ma nee nekk ngeen may ma ñu nekk ci ginnaaw, ñu nekk ci ginnaaw tuuti. Dama bëgg ngeen may ko ki nga xam ni lui que je suis là et c'est grâce à lui que vous êtes là. Ñun kii mooy suñu raison de vivre, suñu moo tax mu ngi Ziguinchor. Président, le président Ousmane Sonko, une minute ñu Sonko, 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 Sonko. Mani gars yi, gars yi, kii bu la defalee da ngay gore. Président Ousmane, respect ak considération bi ma am ci moom, mënuguma wax dara dara ci élection tak. Mani ñun suñu biir nii rek, mais nag wax ci fi ñu toll mooy suñu koy réserver la primeur. Bu génnee ba wax ba pare nag, boobaa ñu soog a wax, parce que nag foofu ñu wax ak ñoom nag. Donc nañ ko may loolu. Li ci des, yéen wan am leen njukkeel bu rëy. Tous les candidats ici présents, ñu ngi leen di remercier, di leen féliciter ci engagement bi. Ñu wax leen lenn ci sama kàddu ne bu soobee Yàlla ci ngeen votel ñu, on va dignement vous représenter à l'Assemblée nationale. Loolu bi ba ngeen xam. Kon du ñu tay, daañu def ay fora, daañu toog waxtaan ak yéen, daañu recueillir seeni préoccupation, incha Allahu rabbi. Wallahi buñ leen naree wor Assemblée nationale, Yàlla buñ fa yàgg te duñ leen war, incha Allah. Dinañ leen liggéeyal ba dee, parce que tey bu ñu demee Assemblée nationale, sal ñu fay dañ ko war a mérité. Waaye yéen, seen ñaq, seen temps, seen doole, seeni ñaan bu ngeen def ci ñun, wallahi duñ leen mës a war, incha Allahu rabbi. Ngeen may ma ma félicité ki nga xam ni bi ñu commencé ba léegi campagne bi yëpp moom moo ko yor, muy le maire Djamil Sané. Dama bëgg ngeen tàccul ma ko, moom moo nekkoon le coordonnateur de la campagne. Muy jàmbaar, muy jàmbaar, ku baax, ku disponible. Il a tout fait pour qu'on réussisse. Jël na temps, jël na alalam, jël na lépp def ko ci parti bi. Jamil, monsieur le maire, cher coordonnateur de la campagne, ñu ngi lay ñaanal, di la remercier. Fii nag, fii nag, fii nag, fii nag, il y a deux communes voisines, il y a Liberté, il y a Grand Dakar. Ma bëgg ngeen tàccul ma notre honorable député Abdourahmane Diouf de la SICAP. Ngeen mayal ma loxo mon frère et ami Boubacar Diallo de Grand Dakar. Mon très cher frère Alioune Badara Sarr, xale yi wax nañ ma li ngay def ci ñoom, mu ngi lay nuyu, di la sant, di la ñaanal.
Léegi nag gars yi, yéen yéenay xool. Monsieur le maire Djamil Sané dafa am lu mu ñu bëgg a jox nee na, mais yéenay xool. Bu ñu paree, dama leen bëggoon remercier rek, ñaanal leen. Xale yi, yàlla ngeen gudd fan, yàlla ngeen gudd fan, yàlla ngeen dund ba li leen Sonko dig mu def ko te incha Allah dina ko def. Yéen jigéen ñi, yàlla ngeen barkeel, yàlla seen njaboot barkeel, yàlla leen yéen taxawu, sàmm leen yéen jigéenu Pastef ak sympathisant Pastef. Amuñu seen fay. Ay jigéen ñu baax ngeen, ay doom yu baax ngeen jur, bëgg seen doom yi tekki tax na yéen jigéenu Pastef ak suñu sympathisant yi ngeen ñu jàppale. Ñu ngi leen di remercier, di ñaan Yàlla defal leen jàmm.
Xale yi, xale yi, xale yi, les enfants.
Wax naa ko ba pare, wax naa ko ba pare. Xale yi, xale yi, wax naa ko ba pare. Léegi dama bëgg may nag le maire Djamil Sané, nee na mu am lu mu ñu jox. Bu ñu paree nag, bu leen neexee ñu fanaan fii seddal suñu xol, bu leen neexee yéenay décidé. Lu ngeen bëgg rek la ñuy def. Yàlla leen Yàlla sàmm, yàlla leen Yàlla sàmm. Monsieur le maire.
Asalaamaaleykum. Ma ne dafa am loo xam ne lu jot a wax te président Bassirou Diomaye Faye waxoon ko le 24 mars, muy jub, jubal, jubanti. Dafa am kenn koo xam ne moo ñu jàngal politique, xamal ñu doxalin politique, ñu jàng ko ci moom, ñu tari ko tey mu mokk. Te yéen ñii yaa leen tax ñu am résultat bi, du keneen. Ñun amuñu leneen lu ñuy wax lu dul delloo leen jukkal, leen di sant, leen gërëm bu baax a baax. Ce résultat qu'on a obtenu, c'est grâce à votre engagement, à votre persévérance moo tax ñu am ko. Donc félicitations vous revient. Donc par rapport à ça nag, candidats yi, les honorables députés, les sept honorables députés du département de Dakar, ma am cadeau boo xam naa di jox, parce que gëm naa ni dafa am lu ngeen gis loo xam ne moo tax ngeen topp leen. Du caaxaan. Da ngeen yaakaar ni avenir Sénégal si lii la nekk, te seen avenir tam si lii la nekk. Moo tax ngeen ji ñu am résultat bu ñu am nii. Ma bëgg nag ñëpp xam ne dès à présent il faut que ñu accompagner mbir mi jusqu'au bout. Te tey jii, ah, il y a même la ministre Maïmouna Dièye qui est là. Ma bëgg ngeen tàccu ko baax a baax. Jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf. Jërëjëf. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Jërëjëf. Waaw, jërëjëf, jërëjëf. Waa kañ, madame la ministre Maïmouna Dièye, jërëjëf. Waaw, jërëjëf. Dama doon wax tey jii bëgg nañu lool ci seen doxalin depuis le 20 ñoo ngi dugg gox goxaan yu def nañu le maximum possible tey ñu am résultat bi. Ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Moo boo xam ne bëggoon naa ko jox l'ensemble des députés du département de Dakar ndax seen engagement, parce que bu ñuy dugg Pastef du tey, instant yoo xam ne dañ nekkoon ci ay difficultés, ñu jàpp si ba tey ji ñu am résultat bi. Kenn amul seen fay tamit.
Ma xalaat ni jot na ñu xamal leen ni tamit am nañu engagement bu ñu jël vis-à-vis de la population de Dakar. Lépp loo xam ne nañu incha Allah la moo am nag benn cadeau boo xam ne pour wax leen waxtu bi jot na, liggéey jot na, amatuñu lu ñuy xaar.
Cadeau baa ngi noonu mi wane ngeen di ko gis en direct et en exclusivité sur Sans Limites TV. Voici le cadeau que le maire Djamil Sané a donné aux honorables députés quand même. Voilà, cadeau baa ngi noonu, monsieur le maire Djamil Sané, maire des Parcelles Assainies, moo indi cadeau jox ko les honorables députés. Lii nag montre la pour wane ne heure bi jot na. Lii mooy jub, jubal, jubbanti, jot na ngeen liggéey réew mi, voilà.
Merci beaucoup, monsieur le maire. Madame le maire, madame le ministre, madame le ministre, fekk ngeen ma sànq. Madame le ministre, da ngay ñëw lay ñaanal jigéenu Pastef, di leen ñaanal gudd fan ak njaboot ju barkeel. Ay jàmbaar lañu, kenn gënul jigéenu Pastef. Comme ñëw nga nag, à travers toi, dama bëggoon ñu jox la kàddu gi nga nuyu waa Ndakaaru. Gis nañu sa taxawaay, gis nañ sa soutien. Ñu ngi lay ñaanal yow tamit li la Yàlla dénk, Yàlla defal la ci ndam lu rëy. Madame la ministre, ñu bàyyi la yow tamit nga wax ak sa njaboot. Xale yi nag dañoo namm animation, ñu continuer, n'est-ce pas, madame la ministre? Merci beaucoup.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Gaa yi, mbaa xol yaa ngi feex? Dégguma li ngeen wax bu baax. Dama ni ndax xol yaa ngi feex? Alhamdulillahi ala kulli haal. C'est pas les marabouts, c'est Dieu. Yàlla rek moo fi nekk. Te Yàlla li mu yéene Sénégal, Yàlla li mu bëgg pour Sénégal, tey la confirmation bi. Yàlla daf ñu jox président de la République, ñu koy woowee Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mais Yàlla dénk ñu premier ministre, ñu koy woowee Seydina Ousmane Sonko. Yàlla def nag ñoom ñaar ñooñu ñaari peru bët lañu, ñoo ñuy niital yoon wi, ñoo ñuy wan yoon wi pour que Sénégal jëm ci kanam, pour que Sénégal développé wu. Tey jii lii mooy wane la confirmation, ndax duñu dénk nit fital ba pare téye bal yi. Sonko indi na bal yi jox ko Jomaay pour Jomaay doxal. Waaye nag lépp Sénégal la, le peuple sénégalais, la jeunesse sénégalaise. Ana ngeen? Alhamdulillahi ala kulli haal. Waaye dama leen di laaj kenn, moom laay seet, mooy borom Ndakaaru. Ana borom Ndakaaru? Ana borom Ndakaaru? Waajaangi lépp leer na tey. Dañ ne woon Abbas, ñu ne moom du moom, waaye Yàlla tey wane na mooy moom. Waaw. Macha Allah. Léegi dama leen di tàggu, di leen xamal lenn: lépp lu fi xew, Sonko la, Jomaay la. Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Aye.